Midi, roi du ceebu jën. Le yaboy entre dans le bol. Tout le monde se tait sauf le petit bébé qui est dans le salon de sa yaay. Lekkal jaxatu, lekkal jaxatu. Doo lekk jaxatu ko de, lekk ko.
Lekk ko yow.
Bu bon ma lay suturaal nga naan ay lekkal jaxatu.
Non, la xool ba booy wax loolu.
Waaye lan loo bëgg ma wax ko? Waaye booy yow da nga ma sonal waaye suma rek. Salaamaaleykum yaa booy.
Ah Ablaye, maa ngi fi.
Na nga def? Ça va bien?
Aca ñu añ.
Baax na yii man kañ añ naa pare fi mu toll nii kañ.
Aca ñu añ. Mbay moytu ndox mi.
Ataaya ma fi indi. Ah papa.
Ataaya ji sa papa jënd ataaya mu ngi ci biir.
Xoole ma jàmm de, xaw ma bëtu lan nga ma xoole. Xoole ma jàmm daal. Man sama warga dama koo ñàkk.
Tey moom ah waa papa yow man sa waay laa woon de doo ma woo sax.
Yow demal su jëndu ataaya ma jënd ataaya jox leen.
Père tey tàng na de.
Añal yow.
Gis nga yaay. Billaahi naaj bi dafa tàng, weer bi sori. Loo jaay mu lamb, kenn du jënd.
Loolu de dëgg la moom. Waaye wax naa ne la de borom day ju liggéey ku ko yéene fande xam nga lu muy njogo na ko faaru gileem.
Lu muy joxe ko? Cum.
Añal sa liggéeyu ndey la.
Man yow sama yaay xam nga lu tax nga neex ma. Fi ngay génn may daaneel.
Sa liggéeyu ndey la, añal ba suur mu rees ak jàmm.
Sa ceeb neex na, billaahi ceeb bi neex na.
Dem na su ko fi sa loxo fekk. Jënd seen gëléem te lekk ko. Xaram.
Yow xoolal.
Jógal.
Dëggu ba.
Jógal. Jógal ci kaw.
Jógal jëlal raxasu mi nga
Jógal.
Ceeb bi nag sama ceeb yaay la.
raxas.
Ceeb sama ceeb yaay la. Affaire dëmm yi ngay def mooy lan?
Doomu ndeyam bu dee sa ceebu ndey joxe ko.
Yow tëjal sa gémmiñ yow. Yow dangaa siis.
Yaay kii doo wax ak moom, maa wax ak moom. Waaye yow muy tëb di dal nii. Man dama foogoon ne ay affaire doomu baay doomu ji la jeex na fi. Affaire dëmm yi ñuy lekk ngay tëb tibb.
Tey nii dama jëndi suukar.
Waaye man danga maa mën a tere xappi man. May xappi. Xappi nes laa la wax. Waaye yow. Naan nii di expliquer.
Yow suma rak koy xappenteel.
Waaye. Waaye yow xanaa paa bu dee bi. Waaye yow.
Xoolal yow barki rasulullah yow booy dee Yàlla di la lakk. Yow kii sa papa la.
Xoola du ma lakk. Waaye ban papa moo fi jeex. Kii bokk ma ak moom naada.
Waaw papa ci yow la jeex.
Nga naan ma nii xoolal et puis del. Man dund bii may dund du sama dund. Yaa ngi dégg man il faut ma yox. Dama bëgg a yox am lu bari di sañse lu rëy di ko teg ci gaam. Lu leer laa lay wax.
Waaw mais yox du dara. Yow doo jaar nii dem ci gaal gi sa morom yi dem gënoo leen.
Waaw. Su ko jaree xoolal dama koy def.
Waaw yow daal booy bul yow daal bul tàggoo say morom a fi ne di jël gaal gi.
Ma koy def. Waaw waaw noonu la demee, noonu la demee.
Gone mbooyo moom danga koy xàtte taatum laa la rek. Li fi jële sa baay ñun xam nañ ko. Du dangaa mën a attaquer rek di jaay ji koy bandi naan ay maadega piis la mu dof bi dofoo dina jàpp la dëmm tongoloo dofoo.
Yow li la ci rey mooy madre pis borom la mu dof bi.
Tuddeetuma la ko moo la miti ñamaañoo sa xol.
Waaw waaw, ndax moytuma am la mu dof lam bu ma am nga jël ko jaay.
Leen de naa la ko yëgal. Leen de laa la yëgal. Man sama maaroog yi teg ko fii du ngeen ko wan na tey. Te atelier bee laa koy dugal sarax ko taalibe yi.
Yow soo mënee jëlal ceeb bi ci kër gi yëpp nga yóbbu ko.
Nañ dëkke noonu rek.
Soo mënee jëlal ceeb bi ci kër gi yëpp nga yóbbu ko.
Mani nañ dëkke Iran Irak gi rek. Ay ca na missile di dem rek beneen di ñëw.
Yow loo taw rek man ma dékk ko.
Missile sol sol yaa ngi fi rek.
Xoolal man maay suuf lu asamaan taw ma dékk ko.
Sol sol yi. Waaw.
Maay suuf lu asamaan taw rek ma dékk ko.
Obi yaa ngi fi rek sol sol yi.
Te xoolal man du ma wax say wax sax nga mel ni ceeb xaaba.
Ndok ndok fii laay toog ci buntu atelier bi.
Yàlla laa wax kii dina génn kër gi ci nii tey màcc naa.
Fii laay toog di ko defanteeg yow. Ñuy nokkasante nga ma koy duut ma la koy rokkas di la ko rokkas nga xam ne am naa sa jot aca envoyé rek ma la koy retourné.
Waaye yow del wuy ma.
Kon ni da ngaa màndi. Waaye maa ngi lay déglu.